Munoo ko def nawle. Am na nag lu xew ci réew mi, mooy yàgg na am sax, waaye fan yi dafa mel ni dañoo jëfoorati. Mooy nee nañu dafa am parti boo xam ne ñu koy wax Pastef, dafa di parti boo xam ne dafa contre diine. Ndax koo ne dafa contre tarixa wala dafa contre mag ñi, da nga ko ne dafa contre diine. Nee ko rek da nga contre islam, bu la neexee sax nga ne ko murtad nga. Te li ma ci gën a yéem, ñiy wër di ko wax, ñiy wër di ko wax, koo ci ne woon lan mooy sa relation ak diine, koo ci ne woon taril ma xaaju suuf bi, waxuma xisib, waxuma nis, waxuma rubu, waaye dama ne koo ci ne woon taril ma diggante alqaaria ba ci suuf, boo moytul jafe-jafe am. Muy benn. Ñaareel bi, ñiy wër di wax, ñiy wër di wax ne dañoo bëgg a féewale ak kilifa yi. Te fi mu ne nii jotaay bu ñu dem wax ko fa, ñoom ñoo fi ne woon kilifa yi ay citoyen ordinaire lañu, te muy gëm-gëm ci ñoom, ndax ci seen jaar-jaar bokkoon nañu ci philosophie politique boo xam ne dañoo jàppoon ni les religions sont l'opium du peuple. Mooy religion dafa mel ni benn drogue rek ci peuple yi, day tax peuple yi du ñu yeewu. Moo tax loolu du dañ ci ñoom. Suñu soxlee ay carte rek ñëw nag taalibe taalibelu, waaye gëmuñu ko de. Ñiy wax loolu ñooy ñi nga xam ne forcé nañu pose première pierre Ila Touba, fexe ba def ko midi, parce que il fallait ñu jël avion dem France fekke nekk Charlie foofu. Mooy ñi nga xam ne saaga nañu suñu yonent, xas suñu yonent, wax lu ci dul noonu, ba nattu am ci ba li am am, yow nga taal sa avion dem ne da ngay dem wane ni yow yaay ñooña. Ñiy wax loolu mooy ñi nga xam ne ñooy dem toog ca bitim réew, tubaab yi ne leen lii nga xam ne mooy borom ñaari tur yi, il faut ngeen daganal ko. Ñu ne leen déedéet, parce que suñu peuple pareegul, da ngeen ñuy may ñu préparer leen. Neew ñu du am de, dañu ne notre société n'est pas encore prête. Loolu mooy may leen ñu ñu waajal ko. Kenn ci ñoom ñemewul taxaw ne lii du fi amee, waaye sax dama koy criminaliser parce que du yoon. Ñooñee tey ñooy wër foog ni nag mën nañu nax suñuy kilifa diine. Kilifa diine yi leen gën a xam li xew. Akama wóolu kilifa diine yi. Daañ la déglu nag, daañ la jox cër biñ la war a jox ak waru biñ la war a jox, parce que li nga doon moo tax. Waaye ku wax foog ni wax nga ba wër ko, ba wër leen, yaa ngi nax sa bopp de. Ndax Yàlla may na leen basira, may na leen xigma, may na leen loo xam ne bu ñu jàkkaarloog nit, toog ak moom, xool ko, wax ko, déglu ko, dinañu xam kii ndax nit la wala du nit. Moo tax ñun loolu yëngaluñu. Waaye li ma bëgg a wax mooy ñun Sénégal waruñoo nangu ku ñu féewale. Sénégal réew la boo xam ne dafa am nu mu bindoo. Mag ñi defee ko noonu nag, ay gëm-gëm a ngi fi ci ay diggante ay diine, waaye ay pas-pas am na ci biir diine yi. Waxu ngir, waxu masala, waxu tarixa yàgg na fi, waaye teewul kenn ku ne da nga nangul sa moroom li mu nekk ak li mu gëm. Ñu seet nag li ñu boole, te looloo ëpp 100 000 yoon, ñu ànd ci loola. Looloo musa am. Te nag Senghor ñëw na fi nekk président di catholique, musul yëngal loolu. Ñaar ñi tegu ci moom di ay jullit musuñoo yëngal loolu.
Waaye 11 at yi ñu wees, andi nañ fi waxu diine, andi fi waxu waaso, te ci Macky Sall la amee. Te dara nag waxul warul lu dul bëgg ngoy ci nguur ci loo xam ne du yoon. Ma ne nag loolu ku xamul diine mooy foog ni mun na xoolal li ne ci salle bi, lépp a ngi fi. Sénégal yépp mi ngi fii ci biir salle bi. Ci façon gis-gis bu ne, loolu mooy Sénégal, te dara duñu ko yàqal. Dafa am loo xam ne du sax jikko jullit, te nii la ñu yàgg naxee nag jullit ñi. Bi fi Yonent bi alayhi salaam génnee la ñu nax jullit ñi ba créer fracture, ñu ne ñii ñooy sunni, ñii ñooy chia. Ñu commencé nag di xeexoo seen biir, ñuy dox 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 ba ci biir ñu ne biir kenn ku nekk il faut mu am ay kuréel. Loolu yépp ay yoon la pour jëm ci Yàlla. Waaye fi mu bonee mooy noon bi day jaar ci gannaaw lii nga xam ne richesse la waroon doon ci ñun, richesse la waroon doon ci ñun, ndax ni mu doonee ci xeet yi noonu la doonee ci diine gi. Ndax Yàlla bu ko sooboon ñun ñépp dañuy bokk melo, bokk gis-gis, bokk gëm-gëm. Inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaa'ila. Limaza? Li taarafu rek. Waaw. Xam nga Yàlla loolu yëpp bu ko defee, loolu yëpp bu ko defee dafa am loo xam ne enrichissement mutuel la. Boo demee ci ay bindu Sëñ Touba di nga gis ni lu bari dina am lu muy jëlee ci Abdul Xaadir Jeylaani, ci Kuntiyu yi, ci Tijaani, ci keneen ak keneen. Noonu nga koy fekkee feneen ak feneen ak feneen, parce que enrichissement la. Su ñëpp bokkoon nekk benn xeet, benn waaso, benn diine, benn gis-gis, benn affaire bi day dem ba dootul saf. Waaye boo demee ci bii am loo jàng, boo demee fële gis beneen boo fa mën a jëlee. Loolu moo taxoon lii am. Waaye bi loolu yëpp amee nag, lam ca teg mooy lañu boole moo ëpp solo. Nañu jàpp ci loolu. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Moo ci ëpp solo, moo ci ëpp solo, loolu moo ci ëpp solo. Loolu rek moo ci am solo. Na ngeen ngoy, na ngeen jàpp, na ngeen am dëgër lay ci benn bum bi muy bumu islam bi leen boole. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabili. Loolu moo ci am solo.
Gis nga lii mun nga wër, lii mun nga wër àdduna ba mu daj. Li ma gëm man mooy amul ku ko gën a dégg Sénégal ak suñuy mag ak ni ñu tëggee réew mi. Amul ku ko gën a dégg. Waaye niñ koy dundee dafa weesu sax Sénégal léegi. Ndax sëñ Muntaxa bu jëlee cent ñaata millions, 100 millions yónnee ko Turquie, xoolul ndax ñi fa nekk ay murit lañu wala ay tijaan wala ay xaadar, waaye ay.